Ñu ngi yeesal pasteefu Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon. Mu ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp.
Àggale ko ci yéeneem. Àggale ko ci
Àggaleel ci Serigne Abdou Lahad yéeneem. Serigne bi nee na mi ngi yeesal pasteefu Serigne Abdou Lahad mi ko tàmbali woon. Àggaleel ci Serigne Abdou Lahad yéeneem. Ànd ko ak njabootu Serigne Touba gépp.
Ci àllarba ji dëppoo ak 5 fan ci weeru décembre atum 2018 ci la Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, doon amal tegum xeeru université Cheikh Ahmadoul Khadim. Mu ànd ko ak mbooleem njabootu sëriñ bi, ànd ko ak taalibe yi, waaye it mu ànd ko ak mbooleem koo xam ne xam-xam yitteel na la te nga nekk ci réewum Sénégal la. Mbooleem taalibe murid yi jóge ci ay gox yu fasantikoo wuy si woote sëriñ bi. Sëriñ Alla Sylla di kenn ci njabootu sëriñ bi dikk na indi participation ci cérémonie pose première pierre bi ñu doon amal ci àllarba ji.
Taxawaay bi ñu am tey rek, bëgg fu doomu aadama yi nekk, ñun ñu fekk leen fa rek, teral leen. Ñun loolu mooy suñu taxawaay toujours ci dëkk bi. Fas nañ yéene fu mbooloom sëñ bi dajee, kenn duñu ca man, comme niñ koy waxee rek, lu ñu man suñ kem satan ci bañ ñu mar, bañ ñu xiif, ñun danañ jéem loolu. Taxawaay beneen biñ ci am nag moom, comme ni ko waa Touba kanam ca defee rek, indi seen xaalis ni buñ leen joxee bâtiment it ñu dal. Ñu nit loolu la ñuy woo bépp murit bu nga xam man nga su yëf yi yeggee rek, képp ku mën a dal bâtiment it nga ñëw rek. Ñun tam buñ mënee sax dañuy dal bâtiment, incha Allah.
Sëriñ Alla Sylla di responsable politique bu APR nekk ci dëkk bu sell bi di ñu wax ne moom su fekkoon ne am na lu muy xelal Macky Sall, du doon lenn lu dul mu jël liggéey bi en charge.
Xelal nu ciy waxtaan, dama ko naan ñëw rek nga jël engagé ko, parce que mi ngi engagé yeneen te li ëpp doole loolu université la comme yëpp. Bu ma doon xelal di wax ak moom, dama ko naan ñëwal nga jël ko rek, féete woo ko, liggéey ko, ñëpp la ko defal, àdduna bépp.
Université bi ñu amal ko ci goxu Madiana, Baye Alla Sylla di ñu wax ne donte goxam la, waaye moom xàmmewul benn gox ci Touba. Lii yéene mooy fépp fu ñu liggéeyale sëriñ bi, kenn du ko ci man.
Suñ gox lañ ko def, mais man Touba li ma day wax toujours rek, tànnu ma benn gox. Dama bëgg luy xew ci dëkk bi rek, li ma la ma doon wax rek ma def ko, nekk milieu de terrain. Fu mu mën a xewee fu ne rek, fu mu doon fu ne rek, danaa ci def sama ñax. Xaaruma fi ma dëkk, xaaruma fi ne, Touba yëpp benn la. Loolu laa jàpp ci dëkk bi te loolu laay doxee bu soobee Sëñ Touba.
Ñuy fàttali rek ne ci cérémonie pose première pierre bii nii ñu doon amal, président Macky Sall délégation bu takk moo ko fi teewaloon ci njiital Mary Teuw Niane, ministre de l'Enseignement supérieur, waaye it Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur.